ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru lool ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Waaw, diggante Modou Lo ak Siteu, combat royal ak Jàmbaar Production.
Waaw, combat boobu la ma si waxoon démb, wax ko ci bërki démb, moom laa ciy waxaat tey rek ci samay début wax. Dama doon wax ne combat la bi nga xam ne combat bu ni ma ko tuddee mooy dañ ne woon mënta nekk, ñu fexe ba mu nekk. Su ma nee mënta nekk mooy du combat bee tax may wax, mais ñaari mbër yi ñoo tax may wax. Parce que Siteu bi muy ñëw ci làmb, ñi ko gëmoon bariwul.
Déedéet, matul 1 kilo 500.
Xëy na waa Lamsaar ko gëmoon ak ña ko daan topp.
Ak Père Max Bargane.
Ak Père Max, waaw. Ndax bi may fekk zibile Tafa Gueye fii monument Colobane, loolu du ma ko fàtte mukk. Waaw, ànd ak mbooloo mu bari jóge jàmm gën, ñu naan kii mooy, ñu naan kii mooy Siteu, jàmm gën la dëkk. Mu nekk fa ak ay mbër laa la wax de, ay mbër di bëreek ñoom mbapat.
Ay sentel.
Di bëree ba demi ba quart de finale. Ñu tas mbapat, coow am, ñu tas mbapat mi. Ñi mu àndal mer bu disee yi di ko yóbbu, parce que dañ jàpp ne ñoom mbapat mi daa war a yegg, parce que bu yeggee Siteu day jël li fi ne. Pourquoi ñu bëgg a yàq mbapat mi? Coow li tàkk. Kere ay waa këram ñu ngi leen dabe Colobane. Yaa ngi dégg, naxtaan leen ba ñu bàyyi saisi yi, mais dañ ne woon dañ koy yóbbu. Siteu nekk mbër mu yàgg populaire. Li ma la wax nii boobu duggagul arène.
Waaw, loolu lu yàgg la.
Siteu dugg si arène. Yaa ngi dégg, bi mu dugg si arène bëre, ñu naan non, kii ma mën naa am ci, mën na ne ci làmb nii am ci dara rek, mais mënut a dégg roi, mënta dégg roi des arènes wala muy bëree ay combat royal, mënta nekk VIP. Siteu di doomi séréer, yaa ngi dégg, dëkk Jonwaar, waaye tamit dëkk jàmm gën.
Sa dëkk Jonwaar.
Waaw, Jonwaar, sunu gaal ga dootuma ko fàtte. Muy nuyu waa Jonwaar yëpp. Siteu ne si làmb ceer di rayante, di ñàkkante, di wane boppam, di bëree, di wane boppam, di bëre, di wane boppam. Ba tey Siteu di bëre combat royal. Mais combat royal ku koy bëree yegg nga. Waaw, yegg nga au sommet. Siteu loolu la réussir. Siteu li mu réussir mooy bëree tey lu ñu ne woon mënta ne, mu fexe moom ba mu ne ba tey muy bëree combat royal. Siteu loolu la réussir. Te loolu c'est pas facile. Kon defe naa moo tax ma leen dañ ne woon mënta ne, ñoom ñu fexe ba mu ne. Moodu tamit bi mu duggee ci làmb, ñu bëri gëmuñu woon ko. Su ma nee gëmuñu woon ko par rapport ak taayam ak ni mu toll, parce que dañ ne woon mën na bëree lool, xam-xam baa ngi fi, mais mënta atteindre yenn niveau yi parce que bindam mayu ko ko te du am doole ji. Mais Modou gëm ne moom talent bi mu am te lépp bàyyi na métier yëpp yi mu doon def ngir làmb, kon moom day dégg daal, mu jaral ko mu sérieux, xam jéem a xam lan mooy sport ak lan mooy maye doole, mu ne ci loolu di ko wut, di yokk bëreem ba dégg ba dema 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 dem ba dugg ci biir VIP jaxase leen, daan ca ñam ta daan ñamu ca daan, Te Modou yaakaar naa ne ñaari nit a ko daan ci làmb, Balla Gaye 2 ak Bombardier.
Ak Bombardier, waaw.
Ñaar ñooñu rek a ko daan.
Balla Gaye deux fois, Bombardier muy trois, waaw.
Bombardier benn. Boo xoolee benn VIP la bëreelul, kon ci ñooñu da nga naan Tapha Tine la bëreelul.
Tapha Tine la bëreegul.
Mais bëre nag Lac de Guiers, gagné ko fii ci Léopold Senghor par avertissement. Ñu bërewaat match nul.
Bëre Eumeu Sène.
Yaa ngi dégg? Bëre ak Modou Lo nag di bëre di bëre di bëre ba yegsi fii ba dem ba jël roi des arènes teeku. Ah kon defe naa tey Modou Lo moomu li ma la waxoon rek dañ ne woon mënta ne mais mu fexe ba mu ne. Mu jël roi des arènes bi nag gën a confirmer wane boppam. Siteu jóge ci Lac de Guiers 2, ñu ne woon tamit bu ñëwee ci Lac, Lac da koy daan ndax moo ko ëpp doole. Siteu ñëw bëre ak Lac de Guiers. Ba Lac de Guiers la mu ko gagné mooy benn avertissement te waa këram dugaloon nañu recours di bañ. Modou ne kon damay maye sens, dama koy may sens, dama ko siy boole. Loolu indi combat bi mu nekk combat boo xam ne combat la ci combat yi. Te wallaay bu ñu ca yeggee dinañ xam ne combat la ci combat yi, Siteu ak Modou Lo. Billaay li ma lay wax lu leer nañu laa lay wax.
Mais tey bu ñu dee xool ci communication yi, ci analyse yi, maanaam joxuñu maanaam sens Siteu ci combat am ak Modou Lo. Lan la? Ci lu Modou Lo jóge la wala lan la?
Waaw, man de du ma bokk si ñuy bañ a jox Siteu sens man Babacar. Parce que li tax mooy Siteu dafa def progression bu doy waar. Bi mu daanee Papa Sow jóge fa ñëw am Lac de Guiers, xool ci diggante bi yaramu Siteu, xool ko.
Waaw, yokkute am na.
Te bi muy bëree ak Lac de Guiers 2 da ngay xam ne kii mu ngi à l'aise ci biir bëri bi, ci biir terrain bi. Yaa ngi dégg? Kon bañ koo jox sens ci combat bi, ah damay jàpp ne xanaa kay da ngay far wala ngay wax lu la neex rek. Waaye ku ko joxul sens, ah da ngay wax la nga bëgg a wax rek. Siteu kenn, Siteu fi mu nekk nii dama gëm ne ci làmb yaa ko man rek ma ne la waaw déedéet du ma ca ànd, da nga koy daan ba pare. Parce que mbër la te mat na mbër tem njool la te mën naa bëre. Ndax dama ko tim mu bëre, ndaanaan la de, di doomi séréer. Modou am na combat di.
Am na combat.
Ah pa ah bu ñu yaakaar ne Modou amul combat, ñi ko yaakaar dañuy nax Modou wala ñu jàpp ne lu yomb la am.
Dañuy yaakaar
Amul lu yomb de. Parce que Siteu fii mu taxaw nii, Siteu xam nga nit da nga Siteu dafa bëgg relever défi boo xam ne nii défi bu doy waar la. Défi bi mu bëgg a relever mooy fi Boy Niang ak Ama échec la bëgg a régler.
mu réussir ko.
Ah bien sûr, te loolu Siteu bu ko réussir naka na loolu nag loolu dafa ne en loolu dafa nekk lu beneen motivation ci Siteu. Kon encore une fois làmb la. Faveur bi nag mën nañ ko jox Modou Lo, maanaam favori combat bi, te effectivement loolu moo am. Parce que la tax mooy gis nga fi mu génnee. Te Modou comme ni ma koy wax rek, Modou moom aw la jël la. Modou kenn xamut lu non, Modou moom mu ngi noonu rek. Modou moom lu ne la mën a def ci làmb. Ndax Modou neexut a maîtriser ci làmb. Modou neexul a maîtriser.
Ginnaaw moo gën ci ñaari xale yi ci Pikine.
Waaw, Modou moom duma ko miimal dara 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 ci làmb. Déedéet. Parce que Modou Lo mën naa bëree. Modou Lo am naw fit. Modou Lo jege suuf taxu koo daanu.
Dëgg la.
Jege suuf taxut mu daanu. Modou day raam sax di xeex. Kon yaakaar naa ne c'est tayit am na adversaire bu wóor.
Am na adversaire.
Yàgg naa dugg parcelle nag ndax fa la daane Zos.
Daan fa sos dër ko mu daanu.
Waaw, daan fa Papa Sow.
Papa Sow.
Te Papa Sow moomu donte jàmbaare tëgg combat bi, waaye ah Siteu da koo daanoon.
Te Papa Sow dafa bëri Modou Lo, Modou Lo daan
Modou Lo daan ko. Non, waaw Modou daan, waaw.
Modou Lo daan léegi ñëw Siteu ñëw daan Papa Sow.
Waaw.
War a bëri ko.
Kon foofa ñu bokk fa adversaire.
Waaw.
Kon combat la boo xam ne combat la. Mais Modou comme li may wax rek dafa nekk adversaire, dafa nekk benn mbër bi nga xam ne mbër bu fonk li muy def la. Te Siteu xam na loolu.
Xam na loolu.
Siteu dafa reconnaître Modou Lo. Loolu moo tax combat bi Siteu du ko jël du ko fowee. Parce que xam nga li doy waar mooy adversaire boo ko reconnaître rek di nga def loo mën ak loo mënoon ngir daan ko.
Ngir daan ko, waaw.
Te Siteu dafa reconnaître Modou Lo. Te loolu bokk na ci liy tax nga xam fi nga war a bëre ji ak waa ji, nga xam li nga war a def. Te Modou dafa doy waar.
Doy waar.
Non, Modou ku yéeme la.
Mais tey Siteu lan la war a mën a moytu ci Modou Lo?
Siteu li mu war a mën a moytu ci Modou Lo, ah Thier loolu doy na waar. Xam nga moytu foofu moom, ah xam naa daal moytu Modou développé ci kawam.
Moytu Modou.
Développé bëreem ak xeexam ci kawam.
Déclenché décalé.
Waaw, ndax Modou am na nu muy développé ci sa kaw, du la gaawatee bàyyi.
Comme heure bi heure Ama Baldé.
Waaw, man la def loo xam ne nii ma am na benn position booy taxawee rek wala nooy doxale rek dootoo am jàmm ci biir combat bi.
Ok.
Waaw, te loolu saa yu ko la yombee, su la ko yombee def rek, yomb ngaa ñàkk combat sa digganteeg moom.
Pour nga ñàkk combat dafa yomb.
Waaw.
Ok, kon da nga gis ni kon maanaam Siteu warta may Modou muy koy diriger wala mu koy topp ci kaw.
Effectivement non, parce que mooy li ma la wax rek, xam nga sax diriger sans départ, parce que tey kii mën na soxla tooñ, kii xaar, kii doog a déclencher. Mais dama ne heurtel, xam nga am na Modou, am na nu muy déclencher ci sa kaw, nu muy jóge ci sa kaw, façon bu ngeen di doxale ci biir combat bi, bu déclencher nen ci sa kaw, dama ne na pour da mën na da ngay réer ci, mën nga réer ci biir combat bi.
Ci biir combat
Te boo réeree ci biir combat bi, du la bàyyee te fekk daanu la.
tànk daanu du la bàyyi.
Yaa ngi dégg? Siteu bu ko neexee mën na observer Modou.
Xool ko.
Waaw, mën na ko observer ba xam, parce que làmb am na maanaam jàng sa adversaire. Su ma nee jàng ko, waaw, round d'observation day am ci làmb.
Observation. Ok.
Yaa ngi dégg? Mais combat la boo xam ne daal ci côté Siteu moom, loolu ma la wax noonu, am na loo xam ne bu ko bàyyee Modou def ko ci kawam laa, bu keroogee néew ma du maanaam day daanu de, mais mën na sonn ci biir combat bi.
Ci biir combat.
Waaw.
Fausse garde la ak garde normale. Modou Lo day teg pied gauche di léewtoo gauche di xeexee droite. Siteu di teg pied droite di léewtoo droite denc loxo gauche bi ci ginnaaw.
Balaa may ñëw foofu sax, li nga ma laaj ci Siteu, il faut que ma tontu la ko ci Modou, parce que olof na ku fóotal mbët roccil bar. Modou Siteu itam wala Modou itam, waaw, li mu war a ba li mu war a moytu, ah, bu ko Siteu maîtriser.
War na lu mu war a bàyyi xel ci Siteu, waaw, bu ko tenir diriger
Waaw, bu non bu ko maîtriser. Waaw, bu ko maîtriser laa, bu keroogee itam Modou mën na am jafe-jafe.
mën na am combat bu jafe.
Waaw, bu ko Siteu maîtriser mën na am jafe-jafe. Waaw, parce que combat bi man foofu laa koy xoolee. Kii su bàyyee kii mu déclenché ci kawam, benn déclenchement bi mën na am nga réer pour nga jubbanti ko jafe. Kii itam su bàyyee kii maanaam maîtriser ko ci biir combat bi, su keroogee mën naa am du développé bëreem. Te Siteu njool la, moo tax ma ne bu la maîtrise, njool mu la maîtriser wóorul. Waaw, moo xam da la maîtriser ci jàpp, surtout njool mu la maîtriser ci jàpp nag. Waaw, ci jàpp, waaw.
Njool bu la maîtriser si jàpp. Mais problème garde bi, kan lay handicapé bu ñu xeexee?
Waaw, garde yi, Modou mooy teg pied gauche, Siteu di teg pied droite.
Waaw, droite,
Mais Siteu bu tegee pied droite, boo xoolee day dooñi, mais armam mooy gauche bi.
gauche bi, waaw,
Foofu nag boo xoolee taxawaay ba moom lenn la rek, maanaam bul nangu sa adversaire ëmb sa tànk.
ëmb sa tànk
Waaw, ndax bu ma tegee pied droite nga teg nii pied gauche, su ma la ëmbee nii, bu sama tànk bii ci kanam féete yow sa bii ci kanam ci ginnaaw, ma ëmb la nii, xam nga dama lay jege, sa mâchoire daf may jegeñ, suñ xëy fa mën naa la am.
lay jege. Ok, nga ko touché.
Yaa ngi dégg? Ëmb maanaam tànk yi bu ñu ko tegee ba pare ci léewtoo bi, déplacement yi ngay xool ëmbante bi. Foofu nag mën nañ la nelawal ba ëmb la te doo ko yëg. Mën nañ la nelawal ba ëmb la ci biir làmb ji te doo ko yëg.
Doo ko yëg.
Su keroogee tamit mën nañ la fa tuuse tuuse boo xam ne ci biir nelawal boobu mooy liy defi différence su combat bi. Kon seen taxawaay yi day am solo lool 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 bu ñu jàkkaarloo nii ñoom ñaar, teg ku nekk teg sa pied, kii teg gauche, kii teg droite. Bu keroogee moom ëmbante tànk bi, ku ci ne damay moytu nga, dama la naan nga moytu ñu ëmb sa tànk, parce que buñ ko ëmbee mën nañ la dóor, mën nañ la dóor.
Ëmb sa tànk.
Xam nga yow mi teg pied droite, ah, da nga war a fexe kon waa ji sa loo koy defi na nga ko natt ak lii ba mu leer ne laal nga ko, nga doog a indi arme bi.
Ok.
Modou mi teglee tamit, ah, moom tamit bu ëmbee lii tamit, parce que comme noonu lay demee rek, day cokkaas ak gauche mais day indi droite.
Te ñu ñaar bu ñu xeexee kaaw mën na am dóor mu daanu.
Waaw, ñoom ñaar ñaata mbër lañ dóor ñu ñàkk sago. Moo doog sa takku ci ne dóor nga mbër ma ñàkk sago.
Modou Lo dóor na les deux mu daanu.
Mooy li ma la wax.
Dàq ji na lay béy ba mu daw ba daanu.
Jeex na.
Siteu dóor na Zos mu daanu.
Waaw,
Dóor na ki nga xamante ne bi mu daanu. Am na ñaari kaaw su ma juumee
daa jeex na. Moo tax ma ne la ñoom ñaar ku ci ne sa loxo dafa xor, dañoo xor ay loxo.
daal ku ci nekk mën na dóor sa morom mu daanu.
Ah bien sûr, bëree dóor moom ku ne mën nga dóor sa moroom mu daanu, mais nag naxante la, bëre naxante la quoi, ceer. Waaw, ay plan la quoi, ay naxante la, parce que làmb daa nekk li nga xam ne nii maanaam comme li Mohamed Ndao Tyson waxoon rek noonu na, intelligence en mouvement la, ku la gën a yow moo la dàq bëri. Kon bëri naxante la, du xeexu mbedd. Te yaakaar naa ñoom ñaari mbër yi bu ñu nekkul woon ñu mën a bëri, du ñu atteindre niveau bi, du ñu ñëw taxaw fii tey di bëre niveau combat yi ñuy bëree bay bëree combat royal. Kon combat la boo xam ne Le 24 novembre daal, li ñuy ñaan mooy yàlla nañ ko fekkete tal ko. Yàlla nañ ko fekkete tal ko. Ñuy nuyu le promoteur Mansour Ba, di ko si ñaanal ndam ak réussite. Parce que tamit vraiment structure la bi nga xam ne muy Jàmbaar Production, ba ñëwee ci làmb ba tey ñu ngi wane lu am solo. Waaw, vraiment, ndax ku ne gis na seen première sortie ca Franc la woon ak ki nga xam ne nii soq. Yaakaar naa kera arène nationale jour boobu la njëkk a fees. Kon defe naa tamit Siteu ak Modou, gëm naa ne buñ ca yeggee day fees ba ñu tëj bunt yi, ndax ñaari mbër yu populaire lañ. Waaw, code de popularité foo ko takk ci ñoom weesu nañ ko. Waaw, ci mbooloo te combat royal la ñuy bëri. Kon encore une fois Jàmbar Production daal ndam ak réussite lañ leen di ñaan, di nuyu Mansour bu baax, di nuyu papaam père ba di suñu papa. Ñu yàgg a bokk ak moom ay jataay, muy mag mu baax. Di nuyu ñi nekk ci structure Jàmbaar Production yëpp, ñoom Papa Sow, sëñ Dame Dione, Papa Guèye assurance, xam nga ñoom Ibulaay Jamaïque, parce que ñoom ñëpp ñu ngi ci biir structure bi. Yaa ngi dégg, ak ñëpp ñu leen di jàppale, parce que làmb tey dañu war a joxante loxo yi, jàppalante, puusante quoi. Bu ko defee rek mbir yi mën na dem fi nga xam ne nii fa la ñu ko soxlaa. Yaa ngi dégg, mais après le reste moom mooy loolu quoi.
Ñoom ñaar ku dàq bëre fi ma koy jeexale, diggante Siteu ak Modou Lo, ci qualité bëre yi ñu wane, koo jàpp ne moo dàq bëre ñoom ñaar?
Thier, indiwaatal question bi.
Ma ni entre Siteu ak Modou Lo, ku ci nekk li nga wane ci xeetu bëre, kan nga jàpp ni moo dàq bëre moroomam ñoom ñaar?
Thier nag loolu moom dana yéeme. Dàq bëre dañoo bokkul bëre quoi. Bokkuñu bëre. Kii njool la. Waaw, njool la boo xam ne day jàpp di bëre ak yow, mën na la jàpp kott la ca ginnaaw gunge la, mën na la jàpp zongule la, ma day xar, gis nañ ko mu dugal loxo xar. Ça veut dire que te loolu lépp ay xeeti bëre la, ndax bëre dóor soxlawul sax kele yu bëri. Bëre dóor boo ci nekkee ay quelques kele rek mën nga ci ub làmb. Kon Siteu maanal ne dafa mën a bëre, te waxoon naa la ndax dama ko seetaan, te kele yooyu ma la wax rek dafa doy ci mbër mën a bëre. Waaw, yaakaar naa ne loolu ay qualité wu bërekat la. Modou itam kazalika naka noonu, mën a bëre moo ko bàyyi ci làmb. Waaw, su mënu ko na bëre moom Modou ba tey pare na ci làmb. Sa boo gisee fi muy jaar ak mbër yi ak xeeti bëre yi Modou bëre ak yaram wi, loolu Pokola noonu Modou Lo ressort la. Waaw, day nii lay def, day yéeg ak a waaj. Effectivement Modou moom vraiment xeetu bëre moom non mën na ko lool lool lool, parce que Modou bul fàtte ne def na équipe nationale. Yaakaar naa su ma juumul digganteem ak Laay Njombor, ah fa la dooree équipe nationale ba tey mu bokk ci ay mais ay ñi nga xam ne ñu ko gën a jege lañ. Kon defe naa équipe nationale bu ñu la fa wooyee nekkutoo cuune. Maa ngi rappelé wu équipe bi jëloon drapeau chef de l'État ba amoon ca Iba Mar Diop ca gazon ba, te ñoom Sosef Minor Seck ne moon ca ñoom Jama ah ak ñoom Auguste Mbagnick Sène, Modou bokkoon na ca ñañu convoqué woon. Waaw, ca kere ba ñuy finaalu Modou bokk na ci ñi ñëwoon, parce que xam nga dañuy sélectionné ba pare tànn cinq, mais moom bokkoon na ci nekkoon ci regroupement ba. Ça veut dire que Modou mën a bëree moom maanaam kenn dootu ko nattableeti quoi, parce que ku dem ba dégg roi des arènes moom ndax mën ngaa bëre wala mënta bëre du information. Non non non.
Babacar, kontaan naa ci yow, looy tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo mooy sant yàlla rek, di jaajëfal ñëpp ñi ñu doon seetaan à travers ETDR Média. Thier, di la remercier yow tamit ci liggéey bu rafet bi ak teey beeg dal bi, parce que encore li may wax rek, làmb ji dafa yaatu, ñun ñoo ko moom, nañu fexe mu rafet rek quoi. Nekkul lu nga xam ne nii maanaam suñu yëf la, suñu sport national la. Comme suñu sport national la nag, nañu fexe ba lépp luñ ciy wax rek nañ ko rafetal, yem ci cadre sport, xam nga daf ci am solo. La ca des nag bu ko defee du ñu bañ ca kii quoi. Man moom sa préfère di wax ci sport bi ak yu mel ne ki noonu quoi, mooy gën yi ci des. Maa gën a kontaan ci yow, maa gën a kontaan ci yow, di la ñaanal jàmm, di ñaanal structure bi di ETDR yokkute, di wax que ni rek Kandji moom suñu nit la, parce que maa ngay waxaat di ko xam nga Kandji dafa nekk nit ki nga xam nit ku social la, ndax Kandji ay social la, man dama ci xam dara. Su ma dama ci xam dara mooy dama am nit ki nga xam ne dafa amu problème mu location bi ma wooyee wax te jigéen la, wallaay dëkk ak boroom këram, bi ma ko waxee, yaakaar ma ba wax ma ko, comme man xëy na loola mënu moon ko def, Kandji laa ko wax. Ba ma ko waxee tey ba bët setee, yàlla xam ne la génn na xaalis bi na mu toll. Barke alxuraan. Ma dem ba kër ndaw si yëg ku woo ko mu toog, boroom këram toog, taawam toog, ma woo Kandji.
Wallaay ndaw sa loola location boobu kanji moo ko fay. Du ma ko fàtte mukk. Bi ci des mooy suñu jàq ja nga xam moom la ñuy liggéey ci fa dëkk ba ma dëkk muy ak yaay. Keroog ba ma ko waxee, waxuma la benn tonu ciment te ay tonu ciment la ma yónnee. Barke alxuraan. Jour boobu maa ngi Saint-Louis. Drapeau résultat bi amoon Saint-Louis. Fa la ma ko yónnee par Wave. Noonu laa ko envoyé waate ñi nga xam ne ñoom ñooy responsable jumaa ji directement. Muy loo xam ne ay jëf yu muy jëf la te yaatu na fu mu koy jëf, bari na lool fu mu koy jëf. Yaa ngi dégg, bari na ay mbir yoo xam ne nii ci ay ordonnance, ay kër yu am problème, jàppal bàyyil. Te loolu yëpp boolewu ci wax ju bari, te loolu tamit lu baax la rek. Ndax nit ku ne mu àddina moom nit njariñ. Njariñ nag nga mën a nit ki defal ko, yëkkati sa alal def ci, wala nga mën koo wax lu baax digal ko ko mu di ko def, wala nga mën koo dimbali ci sa doole wala nangam. Nit li nga mën a jariñe doomu aadama bari na. Yaa ngi dégg? Loolu nag moo tax ñu ngi koy ñaanal yokkute bu baax a baax a baax a baax a baax. Yàlla na ko yàlla yokk ak lépp li nga xam ne moo ko yëpp yokk bépp doomu aadama.